Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bu Yàlla taxawee nii, yonent bi taxaw nii, Sëñ Tuubaa taxaw nii, Cerno taxaw nii, su ma ñëwee du ma ci nuyu kenn, kenn laa du nuyu, laa ci Cerno laa jëm man. Kenn laa ci dut nuyu direct ci Cerno. Du ma leen xool sax ba xam ni seen mbubb yi mel. Direct ci Cerno rek, direct ci Cerno.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm, sàmm ñu te aar ñu. Ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, gannaaw bu ko nangoo Yàlla na Yàlla fulal ñu ko, gannaaw bu ñu ko fulalee Yàlla na ko Yàlla dencal foo xam ne yàq yeggu fa. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu suñu Seex yi. Amma kàddu gi nga xam ne sufiyanke yi dañ koy takkaraal di ko baamu, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Bu ñëwee ci kuréel gi ñu naan murit, ñoom li ñu wax moom mooy bu Yàlla taxawee yenent bi taxaw, ñu romb Yàlla dem seen sëriñ. Tijaani ne Yàlla bu xeebee waa Sénégal ñu koy jaamu Yàlla day perte. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la, kàddu yéeme la, waaye fu fekk ñu koy wax rek mooy dañoo ñàkk xam borom bi subhaanahu wa taala, amuñu wegeel ci borom bi subhaanahu wa taala. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Waa ñii lan moo leen dal ba amuñu wegeel ci borom bi subhaanahu wa taala? Yàlla fi mu jaar ak yow bind la nga nekk liir bu xonk cuy, nga xam ne ku la dompat nga yow nga dee, Yàlla di la màggal, ngay lekk muy reesaat, nga dem ba màgg, amoo yar ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw nga koy askanale, adab ma Allah amuñu ko te muñ ñu ko am, ndax xamuñu borom bi subhaanahu wa taala, dañoo réer, dañoo sànk. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ñi ko mën a ragal dëgg dëgg ragal mooy ñi am xam-xam. Innama yaxsa Allaha min ibadi al ulama. Ñun ñoo gën a mën a ragal borom bi subhaanahu wa taala. Ñi am xam-xam, jàng alquran, xam sunna, ñooñu dëgg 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 ñoo gën a mën a ragal borom bi subhaanahu wa taala. Ñooñu ñooy jaamu Yàlla ba noppi di jooy ngir Yàlla mu nangul leen ko. Mbokk yi, est-ce que gis ngeen kenn kuy dund sunna, xam sunna, di wax kàddu yi? Doo ko mës a dégg, doo ko mës a gis. Waaye moo tax sawi suufiyanke yi nga xam ne dañoo réere Yàlla, jaahiliina billah, ñàkk yar, ñoom ñooy wax wax yu doy waar yi, wax yu yéeme yi. Te mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Instant nga wax sax sa xol sax dafay metti quoi. Tey loo nga xam ne nag mooy xale yu ndaw yi mbuucaa mbuuj yi tamit dañ si topp de, ndax naar bu ndaw bi moom lépp lu mu wax mu ko gisee si naar bu mag ba su ko gisee, bu kilifa ko toogee di wax waxi kéeféer yi, xale yi dañ si toppaat rek. Kon ma nga noonu. Waaye lii waxu kufru la, waxu kufru, wala xad qaalu kalimatal kufri. Waaw, ma nga noonu. Yàlla na Yàlla sàmm taañu te sàmmal suñu diine. Nit ki dina jëf si diine loo xam ne bëri na de, waaye benn kàddu tax mu ñàkk léppam, ndax kàddu kufru la. Borom subhaanahu wa taala mabbu ay jëfam, fa ahbata allahu amalahum. Kon ma nga noonu. Yàlla na Yàlla sàmm taañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal yéen ñëpp. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla nañu Yàlla may ñu mottali koor gi ci jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu aussi ñi ma fi fekk ñëpp ñëpp, di nuyu Abu Jamil ak Modi Jànqa, di leen nuyu yéen ñëpp, di rafetlu aussi kàddu yi fi jot a rat, di wax ni que wax ji rafet na lool, macha Allah. Li ma si wax rek mooy que ni dëgg la nag, wax yi waa ñoom wax yi ñuy wax metti na trop ci xol. Képp kuy jullit wala nga am as tuuti luy jullit ci yow rek, wallahi day metti trop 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 ci xol. Waaye man de dama si sant Yàlla benn instant, parce que kàddu yi moo tax, kàddu yi nii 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 moo tax tey jii man ak samay moroom ñu bari ñi ma xam tey ñu weddi daanaka tarixa yi, ñu weddi ko. Parce que avant ay réseaux sociaux di am wala avant yeneen di am, ñun suñuy parents yi ñoo taxoon ñu dugg, ñu xam tarixa yi. Te dañu jaay tarixa bi, moo taxoon ñu xam ko, dañu ko jaay won ñu ko ni que tarixa bi dafa baax, dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo bëgg islam, dañoo bëgg. Fekk ñun xamuñu temps yooyu, ñun daanuñu woon sax fréquenté, xamul daanuñu woon sax dugg xam lan moo fa nekk, mais dañu ko jaay rek.
Xam nga marchandise parfois dinañ la ko jaay fekk doo ko gis sax ci saa si nga bëgg ko te nga jënd ko ba pare te doo ko gis, ndax niñ la koy jaayee moo la koy attiré. Noonu la demee woon rek. Parents yi xamal ñu tarixa bi, ñuy wax ñu lu baax ci jaay ñu ko jaay yu metti ba nga xamante ne dañ doon génn di daje ak ay nit ñi nga xamante ne xëy na ñoom gëmuñu ko wala ay mbokk axlu sunna ak affaire yooyu noonu, dañ ñu daan jéem a waar wala di ñu jéem a xamal li si nekk, mais duñ leen mës a déglu, duñ leen mës a gëm, parce que dañ naan ñii xamuñu, dañoo dof sax. Xam lu toll ni diw, xam nga wax Yàlla, aduna di dox, aduna di dox ba Yàlla boole ñu, ba Yàlla def ñu ñuy dégg ay maanaam ñi ñu tegoon, ñi ñu defoon star ci tarixa bi, ñu bëggoon leen te dara taxul ñu bëggoon leen lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla kese. Léegi nag ñu dem ba ñooñu ñuy dem ba dégg ñooñu ñooy génn tey di confirmer wax yi nga xamante ne moom la ñu mbokk yi doon wax. Maanaam tey suñu toogee ba dégg nit tarixa, maanaam kilifa diine jóg ne Yàlla suy xeebee li yow Sénégal di jaamu, xam nga loolu wax ji metti na, mais daf ñuy def équation quoi. Xam nga si kuy xalaat wala nga toog nit ko di dambat tey ji aji màkk, naan aji màkk di tar di woddu comme ay koo xamante di woddu mel ni ñàkkal ko fayda. Après à la fin on s'est demandé, voilà, mais kii lu muy wax nii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy wax daf ko bëgg, moom nii la doon demee quoi, loolu la doon def. Léegi nag après nag foofu la wax yi mbokk yi nag après ñuy commencer di suivre, ñuy gis au fur et à mesure ñuy dem bay gis réalité bi. Te ju ñooñu kese, am na ay wax, ay kilifa yu fi wax wax yu garaaw ci Yàlla, wax yu garaaw ci Yonent bi, alors que lu wute woon ak ñun lu ñu xamaloon ci ñoom. Donc loolu tey ji loolu bokk na ci lu tax ñu bëri ci ñi ma xam, wallahi alazim, ñu génn weddi carrément seen suufi ak seen tarixa yi ñu nekkee, wallahi. Donc moo tax ma ni dëgg la, wax ji day metti rek, mais ala kulli xaal day am benn instant fu muy positifé. Ngeen baal ma si guddal bi nag. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen tawfiix. Amma mbokk bi ñu téye numérom, ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Mu ne réew mi ne Tuuba am na tawxiid, am na sunna, alhamdulilah, li ñuy wax fekkoon am na fa. Waaye dañuy faral di dégg ay kàddu yoo xam ne ña ko fay wax moo ñuy askanaloo ci kilifa gi, ay kàddu yu ñàkk yar, ay kàddu yu ñàkk warma, ay kàddu bokkaale. Kon loolu moom fu ñu ko jëlee ñoom, ak yenn jëf yoo xam ne day tàbbi ci bokkaale, moo xam li ñuy wax la, moo xam li ñuy jëf la. Bu fekkee li ñuy wax moom mooy giiñ ci nit, loolu bokkaale la, te ñu fa dëkk ñu bëri nañu giiñ ci ab nit, loolu bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Wala dem ci bàmmeel di fa ñaan, di ñaan borom bàmmeel ba, wala jàpp ne borom bàmmeel bi moom mooy xëcc njëriñ wala mooy dàq lor. Ay gis nit koo xam ne day wax loolu, daf ko fay def, ndax loolu dafa bokk ci tawxiid wala daa bokk ci sunna jàngale? Bu fekkee am na, incha allah fa la ko alquran jàngale, fa la ko sunna jàngale, incha allah. Te lépp lu ñu wax rek nañ ko delloo ci alquran karim.